Yaa ngay gën a doy waar ca mouvement bi di Y'en a marre, gannaaw ba nga xamee ni jàpp nañ kii di Kilifa, teg ci Simon Kouka. Jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi nga xam ni moo ngi cité waa i rajo, la mu xamle rek moo di seen naataango bi di wuyoo ci turu Caat, moom police ma nga koy wër ci ruq-ruqaan yi nga xam ni moo wër réewum Sénégal. Ba tey ci dossier boobu, ñu ngi ñuy xamal rek ni kii di Simon Kouka moom, gannaaw ba ñu ko woowee ngir déglu ko ca Division des investigations criminelles, gannaaw bi ci leen ko daal di téye te yëpp néggandiku ngir rek daal di mën a boucler enquête bi nga xam ni moo ñeel wàllum trafic de passeport diplomatique ak visa bi nga xam ni moom la ñuy tuumaal ñii nga xam ni ay activiste leen, waaye itam nekk ay rappeur bokk ci mouvement Y'en a marre. Ci ak pàttali, li nga xam ni moo sooke mbir moomu rek moo di ci ay vidéo yoo xam ni dañ ci gis activiste bii di Kilifa, moom mu jokkalante ay koppar ak ay passeport ngir rek mën a dimbali benn xaritam boo xam ni nee na bu ñu sukkandikoo ci ay waxam ànd nañ ci diirub 20 at, moom mi nga xam ni dafa amoon doom joo xam ni dafa xawoon a tawat ba ñu war ko yóbbu fa nga xam ni moo di biti réew ngir rek ñu saytu wër gi yaramam.